Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaare.
Ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, rawatina yéen ñi suivre seen site bi de Lutte Sénégal TV. Ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di am mbégte, kontaante comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal làmb ak li ci biir. Nee naa la képp ku bokk ci làmb rek, fu mu mënti nekk, dañ ko fay fekk, dëkk suñu micro, waxtaan ak moom. Moo waral tey ñëw fi nga xam te mooy Yoff, seet si Ibou Laye, Laye Matar. Ku wax Ibou Laye nag wax Modou Lo. Ñoom ñaar rek, samedi ak dimanche bi doxul ci diggante bi. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, rawatina combat bi ñu jógee mi, combat Sokh bi ak Franc bi ak lu concerné Modou Lo. Ba léegi nag ñu koy xaar, dégguñu ko. Ibou Laye, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, mais Mame Thierno, maa ngi lay fay. Di la ziar yow tamit, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu téléspectateur Lutte Sénégal yëpp. Xam nga, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu kilifa diine yëpp. Waaw, di nuyu kilifa aada yëpp. Vraiment ñi gis nuyu di ziar ñëpp quoi.
Boo ñu dee présenté lu gàtt rek, Ibou Laye mooy kan?
Waaw, Ibou Laye benn waay la rek. Bu dëkk Parcelle, waaw. Di teewal Parcelle rek. Waaw, bëgg Parcelle jëm ci kanam rek quoi.
Jëm ci kanam.
Ba tax lépp lu ñu gis lu rafet loo xam ne moom luy rafet loola Parcelle moom ñu ngi ci quoi. Waaw.
Ku wax Ibou Laye tamit, comme ni ma ko waxee, wax Modou Lo. Sa diggante ak Modou Lo, sa relation ak Modou Lo, fan la commencé ba fi mu toll tey?
Waaw, maag Modou yàgg na. Xam nga, sama xarit la. Mu dëkk Parcelle, ma dëkk Parcelle, xam nga, ñu koy supporté. Yàlla dogal ñu dem ba xamante, nekk ay xarit, di ànd ba man tudd naa ko doom, xam nga. Mooy loolu quoi, sekk nañ lépp daal, sama frère la quoi, ba weesu nañ ay xarit. Vraiment comme ay mag ak rakk quoi. Waaw.
Kan mooy Modou Lo?
Waaw, Modou Lo mooy Modou Lo national rek. Mooy Modou Lo fépp léegi, nekkatu sax Modou Lo Parcelle.
International.
Waaw, Modou Lo moom léegi Modou Lo international la quoi. Quartier boo dem, gox boo dem, même buy bëree kenn sax, da ngay dem ci quartier kooku am na fa ay fans. Donc xam nga Waaw, loolu la Yàlla def quoi.
Am na fa ay fans. Durant bi nga ànd ak Modou Lo, mën nañ xam ak léegi war na def ñaata at?
Waaw, romb na 10 ans ah.
Romb na 10 ans.
Waaw. Romb na 10 ans vraiment, mu nekk ànd bu rafet, macha Allah. Nekk ànd bu rafet, ànd bu dëggu, ànd bu sincère quoi. Waaw.
Ànd bi nga ànd ak moom, ndax am nga si dara loo xam tamit bis ñëw na nga regretté ko?
Man ak Modou?
Waaw.
Non, non, non.
Amul de.
Waaw, chaque jour kay ñu ngi ñaan Yàlla laf cat quoi. Chaque jour ñu ngi ñaan Yàlla laf cat, xam nga. Waaw, Yàlla mosuluñu ci seytaane ak pexeem noonu. Waaw, Modou daal vraiment mention spéciale.
Lan moo la gën a neex si moom?
Ah, lépp ah, Modou jikkoom neex na ma, xam nga. Jikko, xam nga, nit moom jikko mooy jikko quoi. Xam nga tey nit ki mën na am jikko bi suba am jikko bee, mais Modou benn jikko la am. Du changé. Modou du changé quoi.
Du changé.
Benn jikko la am, xam nga. Vraiment tolloo te moom ñëpp la tolloo la, ñëpp la yemale, xam nga. Vraiment daal ku baax la daal. Waaw. Ku neex a àndal aussi.
Durant mu nekk ci biir làmb Durant bi mu nekk ci biir làmb, yaa ngi ànd ak moom. Ban combat moo la gën a marqué ci combat bi nga xam te ne bi ànd nga ko ak moom jëm ci biir làmb?
Waaw, roi des arènes ah. Parce que ñëpp moom la ñu bëggoon.
Waaw.
Donc ñu ki moom boo nekkee ci benn affaire, da nga ciy bëgg a dem au sommet, comme ni mu ko moom ni mu ko yàgg di waxee quoi.
Waaw.
Man daal bu ma jëlee roi des arènes, man dama ne ko bu la neexee nga bàyyi quoi. Waaw, parce que man vraiment bëggu woon Modou bëre ba teg ngeew te jëlul couronne bi. Waaw, man boobu loolu moom moo ma gën a marqué quoi.
Moo la gën a marqué.
Waaw.
Naam, defet neexul, mais am na ci bu nga xam te ne bi métti na la trop ci carrière bi, ban la ci?
Yëpp a metti kay.
Mais am na bu ci raw.
Parce que Modou, combat bu mu daanu. Combat bu mu daanu du ma ko seetaanaat man.
Doo ko seetaanaat?
Ah.
Lu tax?
Ah, parce que daf may metti.
Da lay metti.
Ah, daf may metti.
Ban moo la gën a metti si defet yi?
Ñi ñëpp ma metti.
Yëpp la metti, première bi wala deuxième bi Wala troisième bi?
Trois yëpp ma metti. Trois yëpp ma metti.
Trois yëpp la metti.
Waaw.
Trois yi dafa am loo doon séntu te gisoo ko ci de.
Waaw, man ndam rek. Da ngay bëgg, xam nga, nit ki buy dem di uti. Da ngay ñaan Yàlla, sa morom ñaan Yàlla. Léegi nag Yàlla mooy partagé.
Yàlla mooy mottali quoi.
Waaw, mais daal defet moom neexul moom, defet moom. Muy si kii, muy si kële.
Waaw.
Comprendre nga, Soq mi Franc daan barki démb, boo ko laajoon tamit du la ni bii moom gën a metti.
Bii moo gën a metti.
Que tamit am na yeneen yoo xamante ni Soq nekkoon na ay combat déclenchement am. Te da ko ñàkk. Xoolal, xoolal Soq laay Pythagore.
Waaw.
Boobu Soq mi ngi woon si digg ndëndëm. Voilà, defet yëpp a metti.
Yëpp a metti.
Defet moom neexul.
Ñu gis bi mu nekkee roi des arènes, jël na fi combat digganteem ak Ama Baldé. Combat bi daanaka demoon nañ ba dugg ci weeru combat bi. Ñu ne am na blessure. Bañ mujjee renvoyé combat bi.
Waaw.
Fan ngeen toll ci combat boobu?
Waaw, chaque jour ñu ngi doon suivre suñu traitement. Vraiment léegi ñu ngi si phase finale yi quoi. Ñu ngi ñaan Yàlla mu jëm kanam. Modou mi ngi woon ci fajo yi, mi ngi woon ci, xam nga, rééducation yi, di déglu médecin am. Léegi nag Mi ngi am tan bu baax, wax dëgg Yàlla. Waaw, bu jotee rek incha Allah dinañ dugal suñu lettre de guérison, xam ne wér nañ quoi, bu soobee Yàlla.
Yéen a ngi dégg jëw yi ñu leen di jëwee, ñu ne Modou dafa ragal Ama, ñemewu ko.
Waaw, loolu moom sénégalais ñooy jugé, parce que Modou ñaar combat la fi bëri.
Waaw.
Modou bëri na fi combat yu gën a garaaw ay combat Ama, bu doon ay ñàkk jekkateeg ay yooyu, kon mun nañ ko def si yeneen combat yi. Ñun bi ñuy bëri ay Gris Bordeaux saa yi, xoolal Modou 2015 bi muy bëri Gris Bordeaux bu njëkk bi boobu, Modou par rapport ak Gris Bordeaux ni mu toll.
Ni mu toll.
Comme la nga jóge fa am ay Bombardier, nga jóge fa, xam nga. Modou ñaata poids lourd la fi bëreel. Léegi nag yow di nga dem ba bëreeg sa moroom nag yow. Ñi nga xam ne ñoo la gën a diis fëpp. Tey nga dem ba bëreeg sa moroom naan da ngay lool, amul fenn.
Waaw, mais est-ce que xale bi tamit moom ak ñooñu bokk nañ?
Ah.
Est-ce que xale bi moom ak ñooñu bokk nañ?
Waaye yow Saa waay, ban différence moo si am?
Ama. Sël bi ñu ne léegi yëkk la de.
Xam nga mooy li Modou di wax rek. Xam nga tey Modou bu xool woon si defar làmb ak affaire yi, kon te mën na bañ jël Ama. Du dëgg. Tey bu ko neexoon mu dem jël ku ko neex te kenn du si wax dara. Parce que dafa jóge si jël roi des arènes. Parce que Sénégal yëpp mën nañ ni non, Modou Lo koy xanaa doful ba naan day jël roi des arènes di wàccaat si booy yi. Mais Modou loolu la def. Loolu rek sauvé làmb la.
Sauvé làmb la.
Loolu rek sauvé, te loolu exemple la si mbër yi ci kaw. Ñu xam dañu war a wàcc jox booy wala ñu bàyyi. Loolu moo fi nekk de.
Moo fi nekk.
Parce que booy yee fi nekk léegi, ñoom ñëpp bëri nañ seen biir pare ñaata combat.
Waaw.
Léegi ay Modou Balla Gaye amatul sens.
Amatul sens.
Ay Modou Gris Bordeaux amatul sens.
Ah, mais boobu dina am sens si yéen de. Parce que 2-0 moom dafa métti moom.
Kan ak kan?
Balla Gaye, Modou Lo.
Non, 2-0 am na kay.
Waaw, mais troisième fois fa mu am na ngeen fay.
Non, Troisième fois non, kenn waxul du am, mais dama ni la.
Waaw.
Comme sens yi mu doon am. Xam nga fi affaire bi doon toll. Léegi dootul tollati foofu quoi.
Empereur bi.
Ay combat choc nag mooy que ni nga wàcc jox xale yi mu nekk ay combat jànk. Ay.
Ñenn ñu ne da ngeen bëgg a génn ci combat bi.
Combat ban?
Combat Ama Baldé ak Modou Lo bi.
Dañu bëgg a génn.
Da ngeen cee bëgg a génn.
Ñu jël avance promoteur. Ah. Suñu adversaire tamit jël avance. Ñu war a bëri naan dañuy génn. Ah. Gars yi ñuy wax loolu ñu ngi fawee seen xel.
Ñu ngi nelaw.
Baax na.
Mais gars yi sax nee nañ feer bi sax gars yi ñoo ko créé rek, tappale ko rek, ndax ñàkk a pare moo tax.
Yàlla baax na.
Du samay wax nag.
Yàlla waxu gars yi la quoi.
Waaw, waxu gars yi la waa.
Gars yi comme ñan?
Waaw, comme amateurs yi rek ak nitu lamb yi rek, yéen nitu lamb yi quoi. Waaw.
Gars yi wax loolu kon xam naa lu ñu ay làmbaloog wala xamuñu kuy Modou Lo.
Xamuñu kuy Modou Lo. Fan ngeen toll réellement? Parce que Modou Lo su ma juumalee.
Fi ñu toll.
Waaw.
Mooy que ni ñu ngi suñuy entraînement, ñu ngi suñuy rééducation. Rééducation mooy ñu ngi suñuy faju. Waaw bis.
Kon Modou mi ngi faju ba léegi?
Non, faju mooy c'est-à-dire xam nga tey nit ki bu demee wala mu am ay problème loxo wala tànk, di nga toll foo xamante ni.
Nga def ay passement yooyu.
Da nga def rééducation. Rééducation mooy que ni mouvement yi ngay def ci fi nga gaañu, genre affaire yi, comprendre nga. Boo demee nag ba wér nag, après nag di bind la kayit ñu ne léegi mat na, mën nga continuer sa sport.
Mais gars yi neen nag Modou wér na de, ndax mi ngi entraîné.
Déggoo li ma leen wax chaque jour.
Mi ngi dóorante, mi ngi jàppante.
Wax naa leen Modou.
Waaw.
Blessé boo xam ne day toog këram du génn. Tey yow sax mën nga am benn affaire bu nekk si yow boo xamante ni blessure la, mais du la tee nga dem nga liggéey, du la tee nga so comprendre nga di ko faj.
Da nga koy sooxaale, waaw.
Loolu la quoi, du blessure boo xam ne da ngay toog wala ngay lemu doo mën a jóg, déedéet. Blessure bi intérieurement la te àndut ak côté sport bu muy def, loolu rek la. Teew ko daw, teew ko yéeg montagne, teew ko def dara, day liggéey ni mu war a liggéeyee. Waaw, am na yoo xamante nag affaire de médecine la. Tey bu ñu nee ba mu toll si fin bi.
Waaw.
Su boobaa léegi médecin bi dina ko ne nii la ak nii ak.
Kon ba léegi médecin bi joxagu ko li nga xam te mooy kayit bi koy waral ni moom mën na dem.
Waaw, loolu dégguma ko nag. Waaw, dégguma ko de.
Su ma juumalee CNG defaloon na leen à peu 3 mois pour ngeen indi guérison, pour ñu xam ne wër ngeen, pour ngeen mën a bëre. Mais ba léegi CNG gisu leen, ndax loolu tamit mënoo leen ci am benn jafe-jafe?
Ah non. Yooyu moom côté boobu moom daal am na staff bu ko gérer quoi.
Bu ko gérer.
Côté boobu am na staff bu ko gérer. Waaw.
En tout cas daal yéen a ngi seen ruqu.
Ñu suñu ruqu.
Di maintien.
Di liggéey suñu liggéey. Ku yaakaar ne nag combat bi du am, yaa ngi nax sa bopp. Ku si entraîné loolu nga entraîné te xam ne combat bi day am. Incha Allah.
Mais gars yi ne nañ Modou day nelawal Ama, nekk ci ruq na pareegu ma wala boog taneegu ma, di entraîné ba toll benn état bi soog ni pare naa. Pour ñëw.
Non, du loolu sax, mais tey Modou même bu nee pare naa.
Waaw.
Da ngay fàtte promoteur bi. Modou moom du ne pare naa rek promoteur bi tëgg combat bi de.
Tëgg combat bi, waaw.
Promoteur bi aussi dana dawal ak promotion am. Xool ban date lay jël. Annoncé ko, ñu préparé seen combat. Ñoom dañuy préparé beneen combat bu bees boo xamante ni day mel na mooy loolu.
Day mel comme loolu.
Ne nekkul ni mu danaan pare naa tey rek ñu ne ko suba ngay bëree, du loolu.
Waa kër Ama yi ak Ama ñi jàpp ni combat bi du am wala da ngeen ci bëgg a génn, loo leen di wax?
Combat bi day am incha Allah, bu ñu fi Yàlla may, bu ñu Yàlla may gudd fan ak wër ak fekke. Combat bi day am. Modou ak Ama bu ñu bëriwul, làmb yi du neex.
Yéen ko bëre. Du neex.
Loolu il faut ñu bëri ko. Oui.
Classico la.
Classico la.
Ah.
Waaw.
Mais xale bi da leen ñeme trop.
Hmm?
Xale bi da leen ñeme trop.
Waaw, mooy comme Sokh ni mu ñëwee woon Franc rek.
Waaw.
Fan la mujj?
Ah.
Pikine heure bu ñu ñeme quoi, mais xam nga rek.
Di courage, ah. Waaw.
Ñu ne ñoom Real Barça la.
Real Barça la.
Waaw.
Muy lu am solo, wax nga tamit ci lu am solo muy combat Sokh Franc mi ñu génn dimanche passé. Mais dañu gis Parcelle seen 100% ak booloo bi ñu booloo, loolu lan la?
Waaw, loolu moom lu yàgg la, mi ngi bëgg a yàgg nag quoi. Waaw, mi ngi bëgg a yàgg parce que dafa nekk mbooloo bu dëggu boo xamante ni naturellement la ñëw nag ah. Naturellement la ñëw, bi mu ñëwee tamit xam nga ñu accepté ko, ànd ko ak ànd bu rafet. Waaw, di si nuyu gaa yëpp, ñoom Papa Sow, Yékini Junior bi nga xam ne dafa jóge ba États-Unis ndax combat Franc bi.
Combat Franc.
Fexe ba jaayante ko ba ñëw. Xam nga ak ni mu gëjee woon Sénégal. Xam nga ñoom Garga 2, ñoom Gora Sock, Dame Sène. Gaa yëpp daal, mbëru Parcelles yëpp. Waaw, sama boy ñoom Mbacke Faye, gaa yi booy yi. C'est-à-dire ñoom grand yi sax lañ gis.
Lañ gis.
Mais booy sax, booy rek dañuy jóg ci suuf rek. Lu rafet la.
Ndeysaan.
Ñoom Mbacke Faye, xam nga gaa yi fii, ñoom Cheikhouna, yéen mbër yu ndaw yi yëpp ñoom tamit ay guerrier lañ, xam nga. Dañuy jàppante, bëggante, di xàccandoo, di dóorandoo. Parcelle daal moom xam nga benn say lañ def quoi.
Noo gisee Franc?
Franc.
Carrière am ci biir làmb.
Waaye Franc kay saay, macha Allah. Waaw, sama rakk jooju. Sama xarit. Macha Allah.
Macha Allah.
Franc moom bëgg na li muy def, gëm na ko.
Gëm na ko.
Xam nga loolu moo gën a jafe quoi, nga nekk ci benn affaire mën ko pare bëggoo ko.
Bëggoo ko, waaw.
Bëri na fi ay mbër yoo xam ne mën nañ bëri trop mais bëgguñu. Comprendre nga, léegi ñaaka bëgg mooy yow doo respecté entraînement.
Waaw, li ci war doo ko def, waaw.
Mais kii nag, yooyu yëpp dafa daje si moom. Daf ci nekk pare bëgg ko, xam fi mu teg tànkam, xam fi mu bëgg a egg.
Ñu gis combat bi, enjeu bi bari woon na trop, metti woon na tamit, yàgg na, mais dem ngeen ba génn si ba am ndam ci kaw ki nga xam tamit mooy Sokh.
Waaw. Waaw, di ko sant Yàlla bu baax. Di ko sant waat Yàlla bu baax parce que tamit Sokh da doon ut. Ñun tamit ñuy ut. Sokh préparé na combat am, def na lu mu mën. Vraiment moom tamit ñu ngi koy encouragé. Comprendre nga, di ko wax làmb nii la, bu mu ko yàqal dara. Li ci kanamam mooy dàq.
Mooy dàq.
Bu ko gëmee, teg tànkam nii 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 nii. Seen 100% boobu tamit xam nga Yàlla dooleel leen ba ñu am waaw, ba ñu am, parce que affaire bu amee manko rek mu neex.
200% Waaw, bu ñu booloo rek.
Comprendre nga? Soo ko daal loolu lañ koy wax ba pare tamit di ko jaale, xam nga waa ji booy bu dëkk Pikine, xam nga gaañu ci combat, ñu ngi koy jaale bu baax, di ko masawu.
Mbokkam
Di masawu famille xale bi tamit. Mais soo ko daal xam nañ ni daal ñu ngi koy remercier parce que neexal na combat bi, Franc neexal na combat bi. Tey ñoom seen neexal combat boobu moo tax stade bi def nii.
Waaw, mel ni mel.
Vraiment pour la man si sama si jàngatam, pour la première fois ay xale yu ndaw yu kenn foogewul woon ñëw def stade nii, guichet fermé.
Waaw, ñoo
Stade bi 16 heures boo ñëwee policier
Te dañuy fay ay VIP ay 100 millions, duñ ko def noonu.
mais 16 heures, 16 heures demi Policiers yi arrêté nañ porte yi. Stade bi fees bay tuuru, macha Allah. Xam nga di ko sant Yàlla bu baax, di ci gërëm Mansour Ba. Xam nga ak Père Ba. Xam nga organisation bi yëpp ñu ngi leen di jaajëfal, kontaan nañ ci ñoom bu baax. Soo ko daal ñu ngi koy xamal ni ko moom Franc ñoo doon bëre, làmb la woon, jeex na, jeex na, nañ sekk seen jàmm, sekk seen salaam. Voilà.
Bu jeexee jeex na.
Bu jeexee jeex na quoi.
Avenir Franc ci biir làmb, ëllëgam ci biir làmb lan la?
Waaw, mooy que ni dafa nekkoon si examen yi, léegi yéeg na.
Waaw. Yéeg na ci ban palier?
Bon, pour l'instant nii. Bu doon examen la nga ni Franc jàll na entre jàll na BFEM.
BFEM.
Comprendre nga? Donc nag am na ñoo xam ñoo nekk ci kanamam. Mu war leen jël pour dem def bac. Comprendre nga?
Waaw.
Voilà.
Ñooñu ñan la?
Waaw, ñooñu mooy ñu ko làmb booleel rek.
Waaw, comme kan ak kan, comme kan ak kan, Ibou laay Ibou, bul ma kii waaye bul ma cenc quoi.
Xam nga des fois di nga def kii examen doo am.
Waaw, doo am.
Mais sa moyenne baax.
Waaw, sa moyenne su baaxee mën nga am chance.
Jàllale la.
Waaw.
Léegi nag, comme trois barigo yi nekk foofu noonu.
Eh, trois barigo Ndiaga, trois barigo yi la wax de Pikine.
Gars yi ngeen moon ma ne ko ci gars yi ngeen moon sokk ñëw kay.
Mer ngeen muy ah.
Les Franc ñeneen ñoom nañu waxtaan seen biir xool kuy ñëw.
Ah, mais foofu nag teel na de.
Teel na.
Foofu moom teel na quoi.
La de Guiers nag.
La de Guiers, mais gars yi ñu ngi
moom si la de Guiers laa taxaw ba léegi man, parce que la de Guiers amul combat.
Non, kooku dafa metti de. Est-ce que laaj na Modou avant muy jëm dugg si moom?
Waaw d'accord Waa léegi moom dafa metti.
Waaw.
Dafa saf. Dafa kaani, dafa poobar. Nañ ñu ko jox.
Ñu jox leen ko.
Waaw, amul combat.
Mais gars yi nee nañ Lac de Guiers am na porte muy Alioune Seye numéro 2, pourquoi Franc mënu faa jaar?
Non, loolu combat.
Ah.
Alioune Seye numéro 2 champion.
Mënut a nekk.
Vraiment mbër bu yaru la, mbër bu correct la. Ñu ngi koy nuyu di ko ziar, mais Franc Lac de Guiers mooy combat.
Mooy combat bi. Zarko jëlee naa ko dem ci heure bi. Nee na bu ko promoteur seet see fay ko lu ko jar, day jël Franc.
Day jël Franc.
Waaw.
Zarko, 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 kan laa ko mën a jox fii sax?
Déet waay.
Zarko kay fii parcelle moom bu ñëwee fii ay Seexuna laa ko jox.
Non.
Ay Mbacke Faye.
Jóge na ci ndam lu rëy de.
Léegi Mbacke Faye.
Mbacke Faye.
Combat bi muy bëri nii le lan, le 16.
Waaw.
Bu daanee incha Allah. Jox ko Zarko.
Non, Ibulaay nag nañ ko teg ci logique rek. Xam nga Zarko bu jógee ci ndam lu rëy diggante ak Baye Mandione, nga koy jox ay Mbacke Faye.
Ay jox ko Mbacke Faye parce que Zarko.
Waaw.
Gars yi nekk fii yëpp du bëri ak ñoom.
Du bëre ak ñoom.
Mais moom kooku bëgg na bëri ak parcelle ba ma jox ko Mbacke Faye.
Ah.
Ay boy.
Nee na parce que kenn kenn rek la fi bàyyi muy roi des arènes. Mais le reste ku ko ci seet si fay ko xaalis bu ko jar.
Zarko da leen tooñ rek, Zarko xamante nañ bu baax.
Ah, day cenc mayen quoi.
Dëkk fii kenn da leen tooñ rek. Grand Yoff ak parcelle, Zarko kan lay bëreel fii? Djiby Samb sax du ko bàyyi.
Du fa bàyyi
Djiby Samb, yow laay waxal, waxal ak gan gi.
Mooy loolu. Am na solo. Kon Ibou, bëgg naa ci yow.
Waaw, ñoo far. Ñoo far, waaw. Di leen bëggee yéen tamit, di kontaan si yéen. Di leen ñaanal seen site bi, Yàlla def ko mu dem ci kaw.
Amin, amin.
Vraiment, xam nga affaire yi moom nii rek la quoi, góorgóorlu rek.
Dëgg la.
Loo gis rek ci benn lay commencé.
Jëm ci kaw, Waaw.
quoi. Di nuyu sama gaay yi. Ñoom Medoune, ñoom Issa, Séri Nas, Séri Masira. Basang, xam nga.
Waaw.
Ñoom Baye Ibra.
Borom site bu rëy bi.
Ñoom Baye Ibra, waaw. Ñoom Moussa Ndiaye borom GM, xam nga. Ñoom moo cada sama gaay yi fële. Ñoom Lay Pythagore.
Ndeysaan.
Xam nga maa ngi nuyu ñëpp quoi.
Yaa ngi bëgg ñëpp daal.
Di nuyu waa parcelle yëpp aussi. Di leen di xam nga kontaan nañ ci ñoom quoi. Parce que tamit gis nañ ni ñu jàppalee keroog dimanche, ni ñu jàppalee Franc, parcelle yëpp a génn. Ñëpp manko ñaanal Franc, xam nga, dem gunge ko. Yàlla jox ñu ndam, ñu indi ko parcelle.
Ndeysaan.
Parcelle rek moo ñu ñor.
Moo leen ñor.
Ñu parcelle rek quoi.
Ndeysaan.
Waaw.
Jaajëf, kon bëgg naa ci yow.
Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara.